Ñoom laaluñu garab boobu, konoon àdduna bi du existé. Kon ñun ñëpp àjjana la ñuy nekk, fa la ñuy yeewoo, maanaam loolu mooy continuer.
Dëgg la.
Man li may bañ a dégg rek mooy Yàlla munul, Yàlla munul, loolu laay bañ a dégg. Dégg naa leen ku ne Yàlla munul bind kuddu, Yàlla munul lii. Ñun ñëpp ci kattanu Yàlla la ñuy liggéeyee, ci loxo Yàlla la ñuy liggéeyee, lépp lu ñu def Yàlla la. C'est que nag li ñu maanaam débat bi moo ko gën a dégg bu baax, dafa mel ni yéen da ngeen di wax ci jamono ni muy doxee, genre par rapport, maanaam dafa mel ni nit ñi dégguñu sens bi ñuy waxee Yàlla. Paa boobu li mu wax léegi, d'accord naa, am na erreur bu mu def. Selon li gars yi wax, man sax dégguma ko parce que ci dama yéex a dab émission bi. Dégg naa li gars yi di wax naan dafa ne maanaam viol dañ ko war a nëpp nëppal genre. Mais man ni ma déggee.
Waxul loolu.
Li ma déggee, waaw.
Bàyyi naa leen ak Yàlla. Maa ngi, yéen a ngi armeel yaa ngi nii, Yàllaa ngi nii. Jërëjëf.
May ma tuuti, may ma tuuti.
Jërëjëf.
Li ma mujj a dégg ci moom mooy rek li ma ci mën a comprendre mooy moom dafa wax ne maanaam même ñi waxe di ko dal, man ni ma déggee waxam, kenn ku ci nekk na xool rek bu Yàlla defoon tey ji Yàlla indi benn.
Mais yow nga ne fekkee woo loolu ba pare ne ni ma déggee waxam.
Non, déglul, déglul. Non, li mu mujj a wax laa wax, li mu mujj a wax, maanaam li ma fekkee ci waxam.
Waroon nga fekkee li mu njëkk a wax ba pare.
Li gars yi wax loolu dégguma ko, am naa droit ne dégguma ko, non?
Waaw, bu baax a baax.
Kon kañ mënoo ci juger.
Benn nañ ko bàyyi mu nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi mu
Mais bàyyi Mais pour qui tu te prends?
Mais man waxam loolu la.
Mais bàyyi jàmbur. Eh mais Non.
Dëgg la. Dëgg la sëñ bi, li nga dégg rek nga mën a juger.
Li ma dégg ci waxam loolu laay wax.
Mais quand même, bàyyi ko. Ah.
Li ma dégg ci waxam loolu laay wax.
Allez-y, continuez.
Lii laay wax sax bi, xam nga ñëpp ñoo war a toog ci plateau boo ciy toog di wax ak askan, waroo mer. Parce que yow yaa ngi exiger nit ki pour mu déglu la ba pare nga bëgg a mer loolu.
Non, parce que mënoo ne déggoo ko ba pare ñëw di koy jox justification. C'est impossible.
Mais bàyyi jàmbur mu waxtaan, bàyyi ko. Mais bàyyi ko.
Kenn merul.
Ñun ñëpp.
Non, Benoît, pour qui tu te prends?
Waaw, mais si vous faites comme ça, moom moom du mën wax, ah papa. Benn may leen ko mu wax.
Moom moo dugg.
Léegi damay wax ñi toog, yéen ñi toog ci, damay wax yéen ñi toog ci plateau bi ak man mi. Ak ñi wooteeg ñëpp. Bu Yàlla tegoon benn écran bu mag a mag a mag a mag. Ñun ñëpp mu indi suñu parcours. Ñun nañu xool ci contexte boobu rek.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Kon sutura si Yàlla suñu borom dafa
Ak leer.
La ilaha illallah.
Na Yàlla indi, ñun ñëpp dañ ko ku ne xool ci boppam rek.
Parcours d'un
Ku ne xool ci boppam.
La
Bu Yàlla indi woon benn écran di ko tey jii sutu, maanaam Yàlla mu ngi suturaal.
Ah. La ilaha illallah.
Ñun nañu
Oh.
Waaw, léegi ma laaj la benn affaire. Mais Safia.
Yàlla bi muy wax.
Safia, waxal kii ñu laaj ko.
Non, non, non.
Ñu waxtaan.
Mi ngi lay dégg.
Waaw, mun naa la laaj benn affaire.
C'est parce qu'il veut pas te parler.
Jeex na.
Ah.
Allo.
Allo, mun nañ la laaj.
La ilaha illallah.
Waaw.
Xam nga da nga ne bu Yàlla indi woon écran.
Benn écran.
Non, may ñu.
Ku nekk li nga Nu
May ma, may ma ma laaj.
Papa, nañ ko bàyyi ñoom ñaar ñoom ñaar ñu communiquer.
May ma laaj. Mon frère.
Yow mu yow la.
Mon frère.
Damay bàyyi ma daaneel ma
Xam nga.